Bi nga xam ne mooy Baol Times. Jaajëf monsieur Birame Diouf, man dama lay jaawale monsieur Birame Diouf.
Mu wax ak askan wi, wax ak waa dëkk bi, présenté leen sunu candidat.
Asalaamaaleykum mbokku Ngoye, maxey simna nuun no kon nuun fo xa simangol nuun, eta cimin ne nak no kilifa diine ke fo kilifa aada ke fo chef de village ke ndefna me fop, simnaam fop. Mais bala goɗkiim sax, mais ka jeg ka bugma lay laam ka felna mi lool, ta ref xare kam ga kam in xane o ɓiy o Ngoye onqa andoona yee a karum kam in ref ke ka ref ka andoona yee ka yoqka in, um content te ref le docteur Saliou Ngom. Kon vraiment um ndetanga bo xane bo nga'a docteur Saliou Ngom a paam in, ka i njeg ka te content te paax a paax a paax a paax, to layano yee i ndekange xa ɓay axe, i ndekange xa ɓayof to mbos yeeno liggéeyo fa wo. Jerejef. Waaw, kon kaaga fafanga, um gidma les patriotes de la commune de Ngoye, maxey gidma nuun fop. Vraiment ga'aam engagement nen saqna yo depuis le début de la campagne bo ndiik, ga'aam détermination nen yoonitna yo. Wayiimo lim fop, mais xam lim te o leŋ ta ref.
Waaw, o fog o Ngoye, in way simna nuun oxu refna no gonum fo simangolum, te vraiment rafetluwayo liggéey nuun. I nga'a ke nu liggéeya no saax le. Donc no simnir ne in way adnayo te kilifa diine ke ndefna mene fop fo maak we ndefna no saax le fop, te leya nuun ee in way simna nuun to ndeka nuun xa ɓay in. In xa ɓiy nuun o i ndef, i njaaxɗanga mais i ndakwiidkaayo. Donc in way ndeka nuun xa ɓay nuun fop, adnayo koy te comme ne layma kilifa diine ke. I inooranga mene aussi, we andoona yee de maag yo in no politique, in way talala den xa ɓay in to simnayo den, comme ne ta layteena le doyen Ngom. In fop a paam mo i ndimteyo. Donc i nga'a sa détermination et son abnégation no ke ta fi'a fop. Donc in way ngidman a paax a paax a paax, te moƴayo ngidim we andoona yee den ndef mene a ñaaƴnayo parti ne. Peut-être in i ndefee mene sur place, mais we andoona yee den ndef mene sur place a ñaaƴnayo parti ne, maxey gidma den a paax. Mais moƴa gidim rew we, surtout les femmes, rew we. Oxu refna na nuun fata inu a fas yéene a ref oxa andoona yee xana solutionner ke refna me problème. Donc problème ku njegna me, in rew we ino moƴano sentir. In way ndeta marché la, ndeta yo école na, ndeta mu refna, ino moƴayo and problème ke ndefna me. Donc rew we tout, oxu refna fata inu a xumnu a leye ke refna mene to jagee xam fexey ta wat. To ano waag no watin me wote ano Ousmane Sonko ta jeg une majorité écrasante à l'Assemblée nationale.
Jokonjal, jokonjal. E xane tak content nam yu xotma xane parole ne genu jaxnoor fo fog o Ngoye e yoonteema mon frère Birame Diouf e fo xe andoona te refu le coordonnateur, te ref Aliou Sène, e président de la République Bassirou Diomaye Faye fo xe refna Ousmane Sonko ngoolwin a laya ka i mbugo adwan département Diourbel bo ke andoona yee wax dëgg Yàlla i sumbani nuun saax le i mbaag no mbi'o. Ndax kat yu refoona président to jegiro majorité, a jega ka andoona yee waagino fi. To in nak o Ngoye Mbayar te ref andoona yee te ɓel in. I njegee dara a range Ngoye, i njegee dara a range Ndiarème. Kon nak ke andoona te waago tax saax le reta paam no kanga i ndefu, kanga yo'nuwa ñaal fo yeng. Ke andoona i commencer a nene, Roog a damta in, in fop i cooxit fa ɓay mbi'in bo le 17 nenga gara oxe refna président de la République fo Ousmane Sonko a njeg majorité fo ku andoona yee i yéene a nin Ngoye fo ke andoona yee i commencer in fop nu andaan i mbaag no mbadatin. Kon nak in way ziara fop, content na fop, njoka njala na fop, nqeɗayo o ɓay fop we andoona yee ndef kilifa diine ke, we andoona yee ten ndef maak aada we, den fop fo goor fo rew, in way talala nuun fa ɓay fo ke andoona yee président Diomaye Faye soxla a no saax le te waag no réaliser. Kene te refu kaddu anum jegluwa rek, content na paax, simna fogole.
Waa Ngoye, waa Mbayar, di wax ne heure bu ñu ñëwee fii dañuy am yëg-yëg. Waaw, kontaan ci waa Ngoye, Birame Diouf di ko sant aussi, parce que nit boo amee occasion dem ci ay mbokkam, na nga ko sant, feeñal sa mbégte ci moom. Gis nañ taxawaay bi, ñoom Pierre Ajuma ak section communale bi yëpp, liggéey bi rafet na. Agnès Sène, duñ la fàtte. Sunuy kàddu ci lenn rek lañ koy teg, mooy ci bulletin bi, ndax bu ñuy wax vote moom, bulletin moo tax.
Dafa am nag ñoo xam ne ni dañoo jël couleur yu mel nii, muy verte bi. Xale yi dañoo xereñ. Dafa am baat bu ñu génnee, mooy Sonko Sonkolu. Sonko Sonkolu mooy niroo niroolu Ousmane Sonko. Ousmane nag kenn dong la fi, du fi nekk ñaar. Ngeen gis ne photom dafa nekk ci kaw. Boo xoolee ci sa ndeyjoor, photo Ousmane Sonko. Ngeen xool ci seen càmmoñ. Loolu nag moom nar a def wuutale bi, ndax ay photo da ciy am. Waaye na ngeen xool seen càmmoñ. Boo leen xoolee seen càmmoñ ci kaw, araf wu njëkk bi mooy P bi. P boobu mooy araf bu njëkk bi nekk ci baatu Pastef. Ngeen gis ne ci biir dañ cee def segg. Ñu ne segg gi, lu tax ñu def ko? Segg gi dafa mëne suuf, mëne kaw, mëne ci ndox. Mu am nag couleur bu xonq boo xam ne nii moom lañ ko wërale ak benn couleur bu verte. Kon loolu kenn waru ko mën a jaawale. Di wax ne élection yi yuy jàll la, xaste amu fi place, waxante lu ñaaw amu fi place, dóorante amu fi place. Li fi am place mooy yeewu suba teel, sangu ba set, ndekki, sol sa yére bu rafet, xeeñoo parfum bu neex, dem voté ji, ñëw toog sa kër, taal sa rajo wala nga taal sa télévision. Loolu lañ bëgg ñëpp di ko def. Incha Allah, fu 4 heures jotee, résultat yi dana commencé feeñ ci bitim réew, muy diaspora. Bureau yi ñi ngi ko war a tëj à 18 heures. Bu fekkee ne nii ñiy voté jeex nañu, bu fekkee ne gis nañ ne ñiy voté dañoo des te 18 heures jot, préfet bi moom mooy jël arrêté, bindu këyit ne nañ wëyal élection yi. Waaye ñun bëgg nañu balaa 18 heures ñu xuuf paa bi. Paa bi laa bëgg ñu xuuf ko. Xuuf paa mooy lan? Mooy duñ fa maye benn député. Ousmane nag dafa baax moom. Nee na nañ jël 150 yi. Ma ne ko déet Ousmane, 150 yi, nañ jël 165 yi yëpp. Te lu war a mën a nekk la. Te nag yéen waa Ngoye, 150 yooyu yéen a war a jël tiers bi. Il faut ngeen xam ko. 150 yi, bu dee Ousmane loolu la bëgg, 50 yi fii la war a mën a génnee. Kon Biram, nañu gën a sensibiliser nit ñi. Denc leen seen ay carte, denc leen seen ay carte. Fi may daanelee nag mooy wax day yenu maanaa de. Ab député bu taxaw fii di dagan baatu askan wi ne yéen waa Ngoye dinaa leen fi defal ay tali, dinaa leen indil courant, dinaa leen defal école. Waxul, man duma bëgg a wax lu ñaaw, waxul lu mën a nekk. Ab député ab lantinoor lay doon. Gis ngeen ndox yi ni mu duggee ci biir kër yi, ab tuyau la ñu def, branché ko ci. Ab député ab tuyau lay doon, day taataan soxlay askan bi. Biram moo fi nekk, ñoom Agnès ñoo fi nekk. Yéen a war a taataan soxlay askan bi, def ko ci benn document. Bu ko defee commune, 12 commune yëpp def loolu, ñu def ko ci document boo xam ne nii ñun bëgg nañu, incha Allah, première session de l'Assemblée danañ ko teg ci taabal ji. Di wax ne bu Yàlla defee ndam am, député Aliou Sène, député Coumba Ndiaye du ñu nekk ay député Ousmane Sonko, du ñu nekk ay député Bassirou Diomaye Faye. Loolu sama baat ca kaw na leer nañ. Député bi député Ngoye lay nekk, député Jam Selli lay nekk, député quartier Kër Cheikh Ibra Fall lay nekk, député Bouli Diama lay nekk, député Ngoye lay nekk, député Sambe lay nekk, député du peuple lay nekk. Kon loolu moom war a tax def taxawaay bi. Kon ñi ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi, gis nañ ko bu baax.
Un mot à l'endroit du directeur.
Waaw, donc le directeur aussi, Saliou. Saliou dama koy sant. Lu tax sant? Moom xam na taxawaayam. Léeg-léeg nit na la lii ñoo ko bokk, damay def sama devoir rek, waaye lii bokk naa kook ñu bëri. Ndax lu waay mën a wax fii, Aliou Sène moo fi indi parti Pastef. Ku mu neex ak ku mu naqare nag, Aliou Sène moo ko fi indi ak Matar Sène. Waaw, wax day leer. Saliou moo ma woo ne ma damay ñëw jàppale la, mon frère.
Te defe naa démb ba tey ñun ñoo ànd, wane na pas-pasam, wane na loolu. Kon moom naa ba ma dama bëgg ñëpp ñaanal ko. C'est le directeur de la protection des végétaux. Kon nañ ko ñaanal, di ñaanal ñëpp, ñëpp, ñëpp. Fii sa kër la. C'est vrai, on est à Ngoye, mais sa kër la. Xalaat boo xalaat rek ne war na mën a jëmale mbir mi kanam, ñu ngi lay déglu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf coordonnateur, kàddu yi rafet na lool. Kon waa Ngoye kon.
Sant délégation bi nga xam ne moo fi jaar. Tey jéglu bu baax a baax a baax, parce que période bi ñu nekk moom ak ni ñu mel nii dañuy xaw a profité. Kon ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax a baax, di ziyaare dëkkandoo yi, di leen ñaanal. Gis naa seeni taxawaay depuis ca présidentielle ba. Vraiment def nañ ci effort bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon léegi li may wax ak ñoom mooy kene ban njaawale no fu kene refna vote maire. Refee mairie, refee mairie de, ban njaawale no fu mairie. Kene Assemblée nationale o. To comme i mbo lay yo a Diomaye te ref président, fat i ndamtino nen surga na andoona yee ka i ndamno, mbarno cooɗo matériel pour ta waago liggéey. Ru waaɗoona surga to waaɗanino matériel ka ta liggéeyitna, a liggéeyangee na ano xe wo fane waaɗuuna to cooɗino matériel ka doyna, kon wo liggéeyno reerun. Kon fat i cooɗno matériel ne andoona yee te ta soxla'u ngir ta waago liggéey. A fi'angaan in fop i nga' te a qoox in. We andoona yee ka layo a ru i ngupna maaga, ku ta mbugna ñaaƴ i mbelo ke. Ca parrainage ba, mën naa wax ne jeunes yi ci village bi yépp, monsieur Diomaye président moom la ñu voté loon, wala boog moom la ñu parrainé woon. Ñu bari itam moom la ñu voté woon. Message bi may lancé waat mooy bii nii, buñ ko jaawale ak maire. Nekkul voté pour maire la ñuy fal, mais président wala boog Assemblée nationale la ñuy fal. Bu doon maire, mën ngaa jël ki nga xam ne moom nga dëkkal nga fal ko, mais lii dafa weesu foofu. Dama wax ne dañoo jàpp benn surga muy le président de la République. Kon surga boobu nañ ko jox moyen yoo xam ne mooy tax mu mën a liggéey. Mais buñ ko falee taxawu fale ko seetaan ko, joxuñu ko doole bu tax mu mën a liggéey, kon su boobaa itam bu liggéeyul du ci moom waaye ci ñun ñii la. Kon nañu am farlu bu baax a baax, fal ko comme niñ ko fale, ñu jox ko Assemblée nationale boo xam ne lu mu bëgg a doxal ci réew mi rek da koy doxal. Waaye buñ ko deful rek, kon su boobaa métit bi ci ñun ñëpp lay këppu, ci ñun ñëpp lay këppu. Kon nañu xam loolu, sooraale ko. Bu bés baa, kayit bu baax baa ngi nii, nañ ko jàpp, dugal ko ci enveloppe bi, dugal ko ci urne bi. Bu ko defee ñu jubilé waat comme ni ñu jubilé woon ci élection présidentielle yi nga xam ne ñoo passé. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax.